Mu tombe ak jamono boo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel bu baax. Tey ban façon màggal, ndax ñu bari dañoo gëm ni tey de la màggal gi nag war a am beneen taxawaay, jamono bi ñu bari jàppee ni àdduna bi mi ngi ci ay jafe-jafe, jamonoy crise sanitaire mondiale, jamonoy crise économique mondiale. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul tey kon jàpp naa ni am na leneen lu ñuy xaar, loo xam jàpp nga ko ci jàngat ci bis bi ak jamono yi ñu toll tey ak ni màggal gi ñëwee. Tey dégg naa koy wax mu ni lu bari ci ay événements religieux tey amul, waaye màggal Tuubaa moom incha allah ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Loolu jàngat buñ ci war mën a am.
Waaw, amul benn jàngat bu ma ci am lu dul ni ko sëñ bi waxee. Xam nga daa am ko ko fi nekkal. Bis bi am lu mu wund, moom mu junjoon ko bu yàgg, dal ni sharaha lii sadri, sharaha lii sadri la daa ruju'i. Waaw,
Macha allah.
Li baladi, li baladi la wax, wasaana nii an juun. Maanaam mu mel ni dafa nekk Mauritanie di wax ni ba mu nekkee fële Gabon, foofu la ko Yàlla xamale woon ni ko day dellu si. Moo tax nee na mu amal ak cant, mu amal ak cant moom borom moo ko waxal boppam.
Macha allah.
Waaw, ndax nee na ca la ko Yàlla xamale woon ni dina dellu si te dina tàggoo kub xiif. Wasaana ni an juuxi sharaha li sadri la daaru juuxi li baladi. Waaw, wasaana ni an juuxi.
Macha allah.
Loolu nag am na jàngat, ndax ñi ko fekke jamonoom wax nañ ni aw ñam moom xeru ci woon, ndox naan di ndox gund xiit xeru ci woon. Moo tax ba mu nekkee ci ay jafe-jafe ak mettit ak tar-tar yitam, bu ko bant jegee bu tooy boo xam ni munta ñàkk jàllale dara ci gémmiñam, day jël bant booba damm ko, ndox ma cee génn mu koy muucu.
La ilaha illallah.
Loolu li tax ma wax ko mooy wasaane ne am joo ji mu wax. Ku ne xam na ne bu fa jógee ba ñëw bu tàggoo xiif itam kenn xamalu ko lekk bu bari. Mës na am ganuk shérif goo xamante ne bii ba waxtu reer jotee, gan ga dani moom day xaar reeru sëriñ bi. Ah, shérif ba ñamu àndaloon, ndax ab shérif ñaari fu muy dem dina am ñu muy àndal ay taalibeem, ñamu àndaloon reer, muy reer bu mucc ayib, moom mu ni day xaar ku tedd ki.
Ndeysaan.
Ba ko ku tedd ki wooloo, ba mu ñëwee laax sam fekk ca kanamam ak daqaar bu ñu suukarul, ba mu ci ne nii baaraamam da ko ne lii kenn mënu koo lekk,
La ilaha illallah.
te moo ne woon day xaar reer ba. Waaw, mu soog ko yebal mu dellu nag, ñu yottaat ko reeram nag bi mu war a reere, mu soog ko nangoo reere.
Ndeysaan. Ndeysaan. Loolu day wanewaat beneen dimension ci dëddu gi ak it ku tedd ki ni ñu koy faral di waxee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xamante ne bi am na taxawaay bu mu amoon